Journée de gala laa ko mën a tuddee, ndax yaakaar naa combat yi fa amoon yëpp, bu ci nekk motoon na grand combat. Combat bu mag bi doon dox ci diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine. Waaye ñu jël si tey kenn ci xale yi koo xamante ni tey wane na fa boppam, kookoy kan? Jacob Balde doon fa jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Mathia. Ñuy félicité Jacob bu baax, di encouragé Mathia, di ko wax ni làmb noonu la, da nga daan bëri di daan, tey Jacob daan na la, yàqul dara ci sa carrière. Waaye ma ànd ceeg sama jigéen, sama xarit, sama lépp, macha Allah, Ndeye Mbacke bu seen Lamb TV. Ñu fas yéene sot ki nga xamante ni mooy Jacob, waxtaan ak moom ci làmb. Ndeye Mbacke noonu. Acca Jacob, ñu bàyyi nga nuyoo.
Ah, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jël si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu yaay gudd fan bu baax a baax a baax, sama papa fu mu tëdd suuf oyof si kawam, ak sama maam ak mboole woy dawlu Jules Balde Junior, ñoom papa Yada, ñëpp ci barke Alxuraan. Sama xarit bi Abu tamit, ñu koy ñaanal fu mu tëdd gënal ko fu mu jógee bu baax ci barke Alxuraan.
Macha Allah, yaa ngi wokk bët bi da xanaa Mathia daa tuuse foofu.
Non, Mathia dóorul ma, kenn dóorul te amul ci maag moom.
Macha Allah.
Ak tamit sëñ Modou Ñaan, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ay ñoom diwaan suuf aw seen kaw.
Amiin, macha Allah. Ñu ñëw ci préparation combat bi. Jacob nan la préparé digganteem ak Mathia?
Waaw, comme gars yi dañ doon préparé, ñun ñuy préparé rek. Ànd ak ñoom Ama ak Pokola ak Babacar Boy Balde, waa équipe bi yëpp.
Ngeen doon préparé ndoo combat yu bëri, yaakaar naa Pokola moo njëkk a bëre, Yàlla may ko ndam. Ci diggante bi Ama am ci combat, ngeen doon préparé ndoo yëpp. Préparation bi nan ngeen ko doon defee?
Métti rek, métti rek. Waaw, di gërëm waa Mboro yi bu baax a baax a baax. Ay Njaay, waaw. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Ak waaw, moom gis nañ ni mu doon taxawee Mboro bu baax. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waa Kayar, Bayaax, waa Tiwaawan, waa Touba, sëñ Bara, sëñ Afia, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Di gërëm waa Casamance, waa Añaak, waa Uñook, waaw, waa Silenki, waaw.
Macha Allah, ñëpp ne Jacob concentré wul ci combat am, dafa concentré woon c'est de trop ci combat Ama Baldé Modou Lô.
Ah, mais c'est normal. Ama fu ma toll la moo tax. Waaw, ba pare en plus titre roi des arènes la woon. Ñun suñu combat sax amul woon ay problème yooyu, mais moom combat am dayo boo xamante ne mu ngi noonu.
Macha Allah, ci diggante bi gars yi doon lam-laamee Jacob dina bëre wala du bëre, day duggal médical, dafa blessé, loolu amoon na.
Blessé wu ma de, damaa tooyoon rek, damaa xawoon feebar.
Waaw, feeñ na ci baat bi de.
Waaw, mooy loolu, mais sant leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Mais ñu dégg ni Jacob dafa dugaloon médical CNG.
Non, dugaluma médical, dama bëggoon ñëw pour am médical. Waaw, maa ngi gërëm docteur Diallo bu ma booleeloon ak clinique bi nga xam ne ci Mohamed sopp na bi fa laa nekkoon, ñoom du ma doon jëm perfusion. Mu ngi doonu.
Macha Allah, da nga demoon pour am médical, lan mooy problème bi ba CNG jox la?
Feebaroon. Non, après man maa dem ci biir médecin bi ne ma instant yi nii soo noppalu ko ñu bind la ay vitamine di nga mën a bëre. Man leen kon pourquoi pas ma dem bëre ji. Ñu bindal ma, médecin Dieye, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Bindal na ma ay fortifiant yu baax, macha Allah. Maa ngi leen sant bu baax a baax a baax, ndax su nekk woon ñoom yaakaar naa ne tey du ma bëre.
Tey doo bëre. Mais genn gars yi moom commencé woon noonu wax naan Jacob defetu Ama beeke jàpp ak.
Waaw, soo gisee sax taxawaay bi am na fii sax, gars yi dese nañoo ñëw. Parce que ñu bëri yaakaar ñu woon damay bëre. Ndax defet bi métti na ma, waaw. Jàpp na ma, métti na ma.
Kon defet bi moo taxoon Jacob feebar.
Waaw, bu baax sax.
Ndeysaan.
Ah, Modou Lo moom mooy loolu.
Ndeysaan, mais lan la woon combat bee tolloon noonu wala titre bi Ama doon xëccoo la wala?
Titre bu Ama doon xëccoo la. Ak Ama tamit xolam.
Ndeysaan.
Yéeneem. Waaw. Moom Baye Fall la. Baye Fall la, borom baax la. Ko Modou Lo daanee noonu daf génn ne ma xol loo mën a def daanal. Billaay wallaay.
Macha Allah.
Moom waaw, boobu daal dañ koy jaaral Yàlla na ko Yàlla lafal cat rek.
Ndeysaan.
Waaw, moo Gris Bordeaux mu daan jël bu gaaw ci barke Alxuraan.
Macha Allah, mais ñëw ci jour combat bi, Jacob fi mu daan taxee ngemb tey taxeewu fa.
Waaw, loolu dara ay tettal la rek. Waaw, loolu moom ay tettal la.
Ay tegtal la.
Waaw.
Fi nga taxee ngemb tey mooy première fois nga fay taxee wala daan nga fa?
Non, fii mbapat fii laa doon bëree mbapat.
Ndeysaan.
Presque mbapat yu may bëree yëpp fii laa koy bëree ak kër gële. Man moom fii boo am ça c'est interdit, su ma neexee taxee kër gu jàkkaarloo, taxee fii, taxee fii. Fépp sama kër maam la. Waaw.
Macha Allah, mais ñëw ci combat bi nag, sa diggante Mathia. Ñu ñëw stade bi, yaakaar naa ne tey gis nga ni mel, waa Pikine fees fa del, nga ñëw gis public bi.
Jàkkaarloog sa adversaire moom it ak public am. Ba nga duggee arène nationale tey, lan moo njëkk a ne sa xel ak lan nga yëg?
Waaye nekk di kër kër, gisoo barrière yeeg lépp kat ci daa ko fa.
Waaw, loolu jaaxal nañu bëri.
Billaay way loolu.
Mais lu waraloon loolu?
Ah dara, gars yi parce ma xabtal.
Daa am lu ñëwaat sa xel ba tax nga.
Billaay.
Ndeysaan.
Paate ba doo xabtal bu baax sax booy loolu. Di gërëm écurie Fallaye bu baax a baax. Waaw, di gërëm ñëpp. Waaw.
Ñu ñëw ci Ñu ñëw ci combat bi.
Waaw, bu baax.
Arbitre sifflé sa diggante ak Mathia. Jacob lan la bëri?
Ma avancé dox ci kawam rek. Jàpp ko ba mu dëgër. Man su ma jàppee moom, incha Allah rabbi, Yàlla bëri na sutura, ma jàpp ba mu dëgër rek. Acca commencé rek. Di kalak yu kenn xamul ba dugg si.
Macha Allah, waaw, kele yi fa génn moom bëri na lool.
Waaye dama doon def rek, dama doon lii rek.
Macha Allah.
Mu ngi noonu.
Mais ba ngeen jàppante, Mathia am na doole.
Nga Mathia musul ñàkk doole. Mu ngi noonu. Mooy loolu.
Combat fan la tolloon Jacob?
Wa tolloon na ma fu bëri nag. Mooy loolu.
Mooy loolu, daa mel ni Paate jox na.
Waaw, Paate jox na ma ko de. Am na yoo xamante ni sax matu da wax. Mais Siteu ñu koy ñaanal ndam.
Siteu.
Waaw.
Lu seen ci Siteu, Jacob?
Waaw, Siteu mooy loolu, sama waay la.
Sa waay la.
Gars yi, waaw, gars yi samay gars yi leen de.
Yan affinité nga am?
Dañ may bëgg non.
Wala li nga dugg Géejawaay tey daan leen moo tax nga bëgg?
Non, Siteu sama leneen la. Waaw, moom dañ koy ñaanal ndam le 19, incha Allah rabbi.
Combat bi déggante nga ceeg moom?
Waaye yow, Siteu su ñëwoon suba sax damay bëreeg moom.
Ah.
Waa jàmm gën ma ne suba su ñëwoon Siteu sax damay bëreeg moom. Mais dañ koy ñaanal ndam bu baax a baax.
Macha Allah.
Naa am lu tax ñu koy ñaanal Loolu am leneen la.
Lan ngeen yan affinité ngeen am ba tax?
Amoon benn affinité, mais waa jàmm gën dañ maa bëgg, waa Géejawaay bëgg ma, waa Parcelles bëgg ma, man àdduna bi yëpp ma bëgg, ñëpp ma yéene woon ndam le. Waaw, di gërëm waa Maris bu baax a baax. Waaw.
Lan ngay wax sa adversaire Mathia?
Waaw, ni ko wax bu defarwaat rek. Waaw, moom dese na ko lu bëree bëri. Toog na ay ati at daanuwul. Est-ce que mës na daanu sax? Waaw, mu ngi noonu. Kon day lii rek. Waaw.
Kii ka daan war na kaa daan.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Tey bëri nga ak Mathia, ñibbisi nga sa kër, yaa ngi toog, fan nga jëm ci làmb?
Man maa ngi nii rek, ku pare rek. Waaj daa ko ku pare rek.
Ñan nga bëgg instant yi? Jacob moom am na ñu mu bëgg bëri.
Ah.
Jacob ñan la bëgg a bëri?
Man maa ngi nii rek, saa yi dama feebar, amaguma jot bi, xaar ba faj ba pare.
Mbadou.
Waaw.
Ayca, fan ngeen toll ci wàccaay Gris Bordeaux?
Waaw, ñu ngi ci bu baax a baax a baax, yaa ma gën a xam.
Ndeysaan.
Ah, moom xam na ci lu mu jógee. Te xam na lu koy xaar, da cee war a ne bu baax a baax. Te duñ ko may jàmm. Waaw, moom moo ñu gënal lu ñu am.
Ndeysaan.
Waaw, ama suñ ñemee ñun ama tax. Waaw.
Mais ni combat am ak Modou Lo demee keroog, xaaroon nga Mais xaaroon nga lool sax?
Noonu la waroon demee. Waaye tawfiix.
Ndeysaan.
Mooy loolu, ama jàmbaar la comme Pathé lu muy wax. Modou Lo tamit, comme nu may wax rek. Il faut nga am entraînement bu doy. Il faut nga indil lu doy. Indil ko loo xamante ni moo gën a doublé bosam. Ndax moom lamb da kaa jaral. Modou Lo champion la. Modou Lo mbër kaamil la.
Macha Allah. Mais ba mu ñëwee taxul dara. Loolu la la def sa xel?
Ku du mbërëntaan nii. Mën nga bañ a tax dara yooyu noonu. Man maa ngi nii ba ma ñëwee tax ma dara ci dënn bi, mais ci biir ngemb li mooy loolu. Kooku Yàlla lu mu ko may da koo may. Bañ na ko xaraj loolu lañ koy wax.
Macha Allah.
Dañ koy jaaral jàmm bu baax. Moom waaw.
Keroog ban erreur la Ama def ci bëre bi?
Non, Ama nu ko Modou Lo def. Da daan ay mbër. Vite fait xoolal boog Papa Sow du ko bu wax. Tëdd ci kawam. Mais gis nga moom Modou Lo.